Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, dañu fi daje kàddu goo xani ku daray ngëm Yàlla nekk ci xolam, bu ko déggee dana ko war naqarlu, dana ko war ñaawlu, ak fu mënoon a jóge nag moom kàddu gi. Waaye fa mu gën a ñaawee, gën fa naqaree ñi mu naqari ñépp, mooy kàddu gi bàyyi ko ci ku ñuy tuddee ab imaam, toog ci biir jumaam, nee na dafay tafsir alquraan, yëkkati kàddu gu toll ni tudd ku bon, di ko tàccu, di ko tóoj ak sax di ko défendre. Ci boobu jamono mi ngi dal ay boroomi xam-xam, moom imaam mi ngi leen di doya dal ak a suufeel. Boroom kàddu googu laa leen di dégtal, ngeen dégg li muy wax, ngeen laaj seen diggante ak seen boroom seen bopp ba xam lii fii lañ doon xaar ab imaam ci jamono ju mel ne ji Sénégal di dund. Imaam, bismillah.
Fan yi lu ngeen dégg, benn jigéen bi fi war a ñëw, ñëpp di rey nit ñi ci ron. Rihanna waru fi ñëw, xaw ma non grata, xaw ma lan mooy loolu, cheikh bi lan persona non grata warul dugg ci réew mi. Mbete yéene moom Sénégal, yow kooku sax moo leen fi ëpp assise. Ñiy wax nii yenn waaraatekat yeeg sama mbokk yenn yi, damay ree ba caag ma ne xam nga boo waxee loolu ñu foog ñu da ngaa ànd ak Rihanna. Wallahi billahi tallahi gëmuma ko, ànduma ak moom, ku ma weddi la. Mais ñii li ñuy wax laa weddi, man weddi naa li ñuy wax ndax gëmuñ ko. Nee leen ma lu tax ñaata Rihanna moo ne Sénégal? Dégg ngeen leen ñu wax ko ci rajo yi.
Barakallahu. Mbokk yi, kii ngeen dégg muy wax imaam la. Kaddu gi bi mu koy yëkkati ci biir jumaam la, kaamilub alquran la tiim ni moom lay firi. Boroom xam-xam yi muy dénoncé naan sama mbokki ustaas yi, kenn jiituwu ci ustaas Maxtaar Saar. Ku ànd ak moom ak ku àndul ak moom, xam nga ni dénoncé lu bon ci mbooleem ustaas yi ci biir rajo yi ak télévision yi ak ci réseaux sociaux yi, kenn dabu ci ustaas Maxtaar Saar. Ñëwuk ndaw su bon si moo ci gën a fés ci télé yeeg ci rajo yi pour dénoncer ko. Pourtant day imam bi nee na ndaw su bon soosu Rihanna am na ñu mel ne moom ñu fi ne. Mi ngi ñëw léegi ci kàddoom gi. Mais lii ay sos te metti ci wax ji mooy mi ngi tagg moom Rihanna mi, waaye di suufeel ak di doyadal oustaz Makhtar Sarr ak ñi mel ne moom. Àgg na ci moom imam ba ni est-ce que Rihanna yi nekk ci réew mi ñii wax nañ ci bay wax ci Rihanna mu fi war a ñëw? Kon lii ñuy wax du dëgg ci ñoom. Te imam mii ak ragal Yàlla la amul, waaye xam na bu baax oustaz Makhtar Sarr. Am na émission spéciale bu mu tuddee Axiru Zaman. Émission boobu la ko tax a jóg mooy xeeti mbon mbon yi ñëw di ñu dëkk ak yi juddoo ci sunu biir ak ku ko mën a feeñal. Oustaz Makhtar Sarr dana la jël dij la ci émission booba, dénoncé la. Bu ca mënee dara baax na, bu ca mënul dara baax na, waaye dana la dénoncé. Def na ko fi ay musicien, def na ko fi ay fecckat, def na ko fi ay émission ci ay télé, ay théâtre yuy jàll ci ay télé, ay film noonu. Def na ko fi ba def ko fi sax ñuy wax ci diine.
Def na ko fi ba wax, def ko fi sax koo xam ne da ngay waxal benn mag ci diine, waxal ko lu bokkut ak la mag mooma newoon. Omar Sall mii am na ci bis, am na fa ay émission yoo xam ni Omar Sall mii la ko Makhtar Sarr jagleeloon. Damaa defee ni loolaa ko metti ba tax tey mu bëgg a dal ci kaw Makhtar Sarr pour défendre Rihanna. Waaye moom wóor na ko ni émission boobu di Axiru Zaman xam na ko, ndax ay épisode ma nga fa yu ñu jagleel Omar Sall mii ci ay kàcc yu mu kàccoon jëme ko ci ay awliyaa u Oustaz Makhtar Sarr dij ko di ko seppeel ay kàccam benn par benn di ko ko delloo. Loola nag laa jàpp ni mooy mer mi ko bàyyiwul diggam ak Oustaz Makhtar Sarr. Oustaz Makhtar Sarr génn ci télé yi, ci rajo yi, ci dajale nit ñi, ci dénoncé ñëwuk Rihanna fii ci réew mi. Omar Sall amul lu mu fayee Oustaz Makhtar Sarr, dénoncé wul ñëwuk Omar Sall, ñëwuk Rihanna gi, xanaa di dal ci kaw Makhtar Sarr ak ñi mel ne moom, waaye ak di défendre Rihanna naan na ñëw ci réew mi, ndax ñii naan bum fi ñëw ëpp ñu ko fi sañ-sañ. Kii mooy ab imam, kii mooy kuy tafsir alquran, kii mooy ab daa'i.
Ñaata Rihanna moo ne Sénégal? Dégg ngeen leen ñu wax ko ci rajo yi. Lan la ñu alquran waxoon? Wanzir ashirataka. Xanaa jànguñ ko. Ah, Rihanna daal amul bàjjen Sénégal, waru fee ñëw, ku bon la. Ay waay ndaw, ay waay Rihanna, yal na la Yàlla jubal nga tuub. Waaye Rihanna ay nen nga fi nen yu bari avant ngay ñëw.
Waaw, nee na ñi jóg di dénoncer dikkuk Rihanna gi gëmuñ ko, ndax ay Rihanna ngi fi. Waaw, Rihanna yooyu nga ni ñi ngi fi, ci dénoncer leen ci la ñu bari xam Oustaz Makhtar Sarr ak ñi mel ne moom. Du moom dong de, du Oustaz Makhtar Sarr dong mooy dénoncer ñi mel nii, mais da ci gën a fés comme nim gënee fés ci dénoncer dikkuk Rihanna fii. Nga ni Rihanna daal dafay amul bàjjan. Aha kay, am na fi fans bu toll ne imam Oustaz al mufassir Omar Sall, moom mi fekk ñuy dénoncer ak dikkam, muy dal ci kaw ñooña di défendre ak dikkam. Waaw, nee nga comme nen na fi ay nen, pourtant nenam yooyu ci lañu xam Oustaz Makhtar Sarr ci di ko dénoncer. Bu dee ay nen a ngi fi te boobu ma nga ci bitim réew am fi ay nen, donte nen yooyu waxuñ ci woon, waaye xam nañ ni yii moom neni Rihanna la. Bis buñ demee ba dégg ni takk na ay bagaasam ngir buuf si nen yi, ngir tojtal si nen yi, ñépp war nañoo jóg. Même buñ waxul woon ci nen yi, bàyyi ko fi muy ay nen rek. Waaye tey yëg nañ ni ki doon nen nen yi jóg na ngir buuf si, ngir tojtal si, te xam nañ ni nen yi baaxuñ. Buñ leen fi buufee ba tojtal leen fi, musiba lay doon. Moo waay su boobaa ka ko war a buuf si, tojtal si ko, dénoncé leen ba buñ fi ñëw, lan moo ci war a naqari ab imaam bam naan na ñëw, ëpp ñu ko fi sañ-sañ?
Lu tax ñu ne Rihanna du fi ñëw? Parce que nee na Yàlla du sama borom, seytaane sama borom. Ñaataa ko def Sénégal? Buñ ko waxul def nañ ko. Ñaata ñooy jaamu xërëm? Ñaata ñoo ne ñooy Yàlla? Ñaata bàyyi julleeg jaamu Yàlla? Ñaata te ñuy woote woo diine? Dañoo tane Rihanna, tane wuñ ko. Rihanna yéefër la, li mu nekk moo tey jullit ñi nekk mel ni Rihanna, Rihanna leen gën.
Wal iyaazu billahi. Mbokk yi, lii Yàlla nañ ci am benn rek imaam bu sañu wax lii. Yàlla bu ñu ci Yàlla nattoo lu ëpp benn, benn bii dong doy na. Ku sañ ni diw yéefér la, waaye ñii ay jullit lañu, waaye nga ni yéefar ba moo leen gën. La xawla wala quwwata illa billah, la xawla wala quwwata illa billah. Imam bii di du mooy fomp ràñngoo ñi diine.
Imam bii du mooy dénoncé ak mbon, waaye imam bii du mooy mbokkoo ak ay mbokki jullitam. Ki siti turu nit ni yéefar la, siti ay jullit ni yéefar bii moo leen gën. Imam bu am discours bii benn dong doy nañu ci Yàlla, buñ ci Yàlla nattoo lu ëpp benn. Omar Sall yaa bon. Nee nga Rihanna dani dafay jaamu seytaane, nga ni am na fii. Nee nga Rihanna dafay jaamu xërëm, nga ni am na fii. Am googu mu fi am ci dénoncé leen lañu dëkk. Comme nag am na fi, bu amee ku ngemb ngir ñëw ngir suuxat si ko, ñu di ko dénoncé, lu la ci naqari.
Ndax amuñu ay woykat yu mel ni Rihanna? Ah, wax leen. Bu tudd tur daganoon ma tudd ay tur de. Xam ni yóbbu lu ñu Rihanna dara, bal ci mazhabu Rihanna la ñuy dox. Waaw, ñaata télé ñoo fi am émission yoo xam ne waxuma la ay Rihanna yu ndaw la ñuy formé 5 ans 7 ans, ñu leen di jàngal fecc, di leen jàngal tëgg, di leen jàngal way. Yéen li ngeen nen bu màggee dëkk bi tas. Xale bu tuuti nga téye ko vacance di ko tëggloo, di ko feccloo ci rajo beeg télé bi. Ngeen bëgg wax Rihanna te yéen a ngi ci télé yooyu, waxu leen leen lu bon li fi nekk, waxu leen ko, ngeen ni ci cell bëgg a topp Rihanna ndax amu fi bàjjen, santul Sall, santul Mbay moo tax.
Waaw yaa imam, nee nga ñaata Rihanna ñoo fi am? Nee nga ay télé ngi fi di former ay Rihanna, nga am ñeme Yàlla gu toll ne ñii di dénoncer dikkuk Rihanna ña nga ca télé yooya te waxuñu ca loola. Imaam, ragaloo Yàlla de. Makhtar Sarr mii ngay wax ak ñi mu àndal ci dénoncer dikkuk Rihanna gi, seen kuréel googu nga xam ni moo siiwe Ànd Sàmm Jikko Yi, Ànd Sàmm Jikko Yi la kuréel googa tudd. Avant kuréel gii, yow xam nga Makhtar Sarr bu baax. Nit ñi may déglu di la déglu itam nañu dellu ci internet bi gëstu kan mooy oustaz Makhtar Sarr ci dénoncé lu mu war a dénoncé. Kuréel gi juddu fan yii ci at ak lu topp lay tollu, ànd ci ak ay kilifa, ay boroomi xam-xam, ay kilifay diine. Fu mu toog di wax waxee seen kàddu, moom nga dal ci kawam tey di dénoncer lu tax muy tudd Rihanna ak dikkam te bàyyi fi ay Rihanna ci télé yi. Te kuréel gii bari na fi artiste boo xam ni dem nanu ak yow ci yoon, yamuñ ci dénoncer rek la de, dem nanu ak yow ci yoon. Kuréel gii Ànd Sàmm Jikko Yi def nañ ko fi artistes yi dul benn du ñaar, ndax lan? Def lu bon wala wax lu bon wala filmé wu vidéo bu bon, rawatina clip bu bon, ñu jóg ci xar ci seen tànk tubéy dénoncé la, waaye taxaw ak yow ba ca kanamu yoon nga dellu ginnaaw ca jëf ju bon jooja, ñemeetoo koo def. Ndax kuréel gii, bul defee ni kuréel gi dañoo bàyyi ba Rihanna di jóg pour ñëw ñu doog a jóg pour dénoncer ko. Kuréel gii yàgg naa dénoncer ak mbon. Rihanna da cee bokk, ñu dénoncer ko, waaye Rihanna dong taxu leen a jóg. Geneen kuréel ci fan yii ñu dégg fi ñëwam moom Rihanna ak ñëwuk ay faramason fii ci réew mi, ñu tudd mbooloo tuddee leen non franc-maçonnerie, non homosexuel. Bëggunu ngóor jigéen, bëggunu faramason ci sunu réew mii di Sénégal ak aada ji ñu amoon ci diine ak ci yar ak ci pas-pas. Mbooloo mi ñu jug di dénoncer dikkuk Rihanna. Omar Sall, ragalal Yàlla.
Yow da ngay dugg ci rajo ak télé gis ko lu gën a bon loolu. Ay.
Rihanna ñoo fa nekk, ñoo xam ne Aïssa Rihanna ngay gis, Hafsa Rihanna, Fatima Rihanna, Penda Rihanna, ñoom ñëpp ay Rihanna te ay jullit lañ. Ngeen seetaan leen noppi, mu bëgg fi ngeen bëgg a rey nit ñi Rihanna, da ngeen ko mën a teeñ. Kon gis nga, nañu ragal Yàlla, bu ñu nax suñu bopp.
Waaw, bu ñu nax suñu bopp day, nañ ci boole itam bañ a nax nit ñi. Imaam Xafsa Rihanna nee nga am na fi, Aysa Rihanna nee nga am na fi, nee nga ay Rihanna am nañ fi. Gis nga Rihanna mii, kuréel gi jógoon di dénoncer ak dikkam, Rihanna ba mu yëgee ni am na kuréelu diine goo xam ni ñi ngi jóg di dénoncer ak dikkam, ca la dal di ni sama dikk Sénégal moom bu dee am na itam na ma ko waree woon defee duma ko ni defee. Kuréel gii ngay wax dénoncé guñ ko dénoncé moo waral dikk na de, waaye daa dikk mel ne dorog bu dikk ci réew mi di nëbbatu. Ñeneen dikk nañu ànd ak ay kilifa ci réew mi di pandang pandangi. Pourtant ca booba délégation la waroon a ànd di pandang pandangi comme ñoom, waaye ak nii ñu ko dénoncé wóolootul sécurité am, moo tax daa ñëw de, waaye daa ñëw di nëbbatu. Buñ ko dénoncé wul woon, dénoncé gii ngay naqarlu, bu ñëwee dina wàcc ci école yi, sañ na fee sax a tëgg soirée nag. Te yaa ngi naan réew mi am na ay Rihanna. Gis nga Rihanna mii safan si bii tëgg na ay concert ba tàyyi ni dung ni na ko ndayam jure woon. Loolu gisagoo ko ci réew mi. Bàyyil sa ñeme Yàlla gi. Rihanna mi am na ñu muy àndal, lëkkaloog ñoom, di liggéeyandoog ñoom. Dañuy wax publiquement nun gëmunu Yàlla, seytaane lañu gëm, moom lañuy jaamu, mooy sunu soppe, mooy sunu xarit. Rihanna mii ngay défendre, ku ni mel amul ci réew mi. Ndax sañ a dem ci public ba, sañ a dem ca concert ba, ay junni junni di la seetaan, nga ni dung. Omar Sall, loolu gisagoo ko ci réew mi. Te gis nga fi ba tey ku fecc wuññi awraam, ñii di dénoncé dikku Rihanna gi dénoncé ko. Dégg naa la nga naan bu tudd tur araamuloon nga tudd tur. Li ngay def moo gën a araam tudd tur. Yaa ngi tuumal ay gor ak di leen doyadal, ay kilifa, ay boroomi xam-xam, di yëkkati ku yiis ku mel ne Rihanna. Xaaruñu woon ci yow en tant que imam sa discours bi. Yow ak sa mbokki pas-pas yi, yéena fi jàngale ni xutbatul jumaati dafa war a tolloog actualité. Te yéena bokk xam yéen ñépp ni actualité réew mi, rawatina ju diine, lii attaqué si diine muy franc-maçonnerie, lii attaqué diine muy homosexuel, kuréel gi jug di ko dénoncé, thème la, actualité la. Kan ci yéen sa mbokki pas-pas yi moo jug xutba ci wala mu def ci discours dénoncé homosexuel, dénoncé ngóor jigéen gi ak franc-maçonnerie gi? Kan moo ko def ci xutbatul jumaateem? Bu amee it yëgun ko, bu amoon ñu yëg ko, dañ koy féliciter, dañ koy confirmer. Waa lan mooy ndey defoo leen ko, mbaa bu ngeen ko defee yëguñ ko? Kenn ci réew mi yëgul benn génn goo xam ni kenn ci yéen génn na ko ci kaw minbaram wala ci discours am wala ci xutbaam dénoncé lii mbokk yi doon dénoncé. Dénoncé wu leen ko, ay mbokk jug di ko dénoncé, ngeen dal ca kaw ñooña di leen dénoncé. Xaaruñu woon ci imaam lu mel nii. Mbokk yi, ngeen baal ñu, baal nañu leen, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Imaam bii Yàlla nañ ci am benn képp, doy na ci nattu ci diine. Imaam boo xam ni ay niti diine jug di dénoncer lu dul diine, Imaam bañ ni moom lañu xaar kàddoom ci diine, mu jug di dal ca kaw ñay dénoncé la dëppoowul ak diine, waaye di tàccu ak di tóoj ak di yëkkati ñay def la dëppoowul ak la diine gërëm. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.